Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man walah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki jullit yi, ba koy wori, delsiwaat nañu ak sunu jotaayu min hadil Quran, min hadil Quran ci Ramadaanu atum 1447. Ñu jagleel ko ay yi nga xam ne mooy wane kawti fi borom bi azza wa jalla ci mbindeefam yi, moo xam asamaan si wala suuf si wala jant bi mbaa weer wi, biddiw yi, mala yi, doomu aadama yi, ba ci mbooleem mbindeef yi nga xam ne alquran da koy tudd te di ci bàyyilu xel ngir ñu mën ci xame mag bu Yàlla, màggal ko te jaamu ko moom rek. Abdullahi, jàngal ma wa laqad xalaqna al insana min sulalatin min tin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Naam, Yàlla sunu boroom ci aay yi nga xam ne moom la ñuy waxtaane ci suratul muminuun, Yàlla ñu Yàlla def muminina xaqa, di ñu fàttali ñun doomu aadama yi suñ cosaan. Bu ngeen bàyyee xel jotaay bi jàll, ay yi woon ci suratul xajj ba tey foofu la jëmoon. Yàlla suñu borom di ñu ko fàttali ngir am lum nu bëggal ci ginnaaw fàttali gi. Loolu mooy wéy ba tey rek ci saar wi, mu ne wala qad xalaqnaa, sàkk nañ ñun Yàlla, al insaana, doomu aadama wala nit ci boppam, muy aadama mi nga xam ne moo meññ doomu aadama yépp, min sulaalatin, ci sulaala mooy seggiit, mooy xulaasa, min tiinin, ci ab ban. Maanaam Yàlla sunu boroom ci xereñam ak xam-xamam ak matam ak kattanam moo fekk loo xam ne suuf la te moo ko sàkk, mu def ko ban, waaye sekkee ca ban ba aw selliit woo xam ne ca la bind maam Aadama alayhi salaam, bind ca mbooleem nit ñi ak ñim xalsate bind ba keroog saa di taxaw. Loolu Yàlla moo ko def. Moo tax mu ne alladi ahsana kulla shay'in xalqah, wala ca beneen njàng ma xalaqah, wa badaa xalqa al insani min tin. Mu ne bind doomu aadama ci ban la ko tàmbalee. Summa sawaahu wa nafaxa fihi min ruuxi, mu daal koy bind ba mat jëmm ja, mu def ci ak ruum moom Yàlla, muy ruu goo xam ne moo ko sàkk defal ko ci boppam, muy Aadama alayhi salaam, mu def ko ci moom. Wa jaala lakum alsamaa wal absaara wal afidata qalilan ma tashkurun. Mu defal leen yéen ngeen am ay dégg, defal leen ay gis ngeen di gis, defal ay xol ngeen di bëgg ak a bañ, waaye nag yéen a goree di, qalilan ma tashkurun. Nee na tuuti ñu néew ci yéen ñooy sant. Te loolu mooy ba léegi mooy daw ci kaw doomu aadama yi. Ñi ëpp ci doomu aadama yi dañooy weddi Yàlla mi leen sàkk ak di ko wutal morom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon Yàlla dañuy fàttali seen cosaan. Aha.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Ginnaaw bi bindee Aadama alayhi salaam, bind ca moom Xawa, niñ ko waxtaane woon, nee na summa jaalnaahu, topp def nañ ko nutfatan, muy aw toq ndox, moom doomu aadama ji, fii qaraarin, ci barab bu dal, makiinin, boo xam ne bu dëgër la, muy fa doom di nekk ci biiru way juróom bu jigéen. Moo tax mu ne alam naxluqkum min maa'in mahiin fa jaalnaahu fi qaraarin makiin ila qadarin maalum fa qaddarna wala fa qadarna fa nicma alqaadiruun. Yàlla mi nuy fàttali ne xanaa sàkkuma leen ci ndox mu doy di, def ko ci barab bu aaru bu mucc, muy fa mu nekk. Yàlla bàyyi ko fa di ko di ca jëfe kattanam, di ko jaarale fi mu ko jaarale, ba waxtu wa mu war a génn ci dogalub Yàlla dikkee, Yàlla génnee ko muy nit ak noppam ak i bëtam. Kooku bu dikkee fii di jox boppam ku dul Yàlla, wala muy déglu ku dul Yàlla, wala muy yemale Yàlla ak kaneen, wala muy jiital kaneen ci Yàlla, ku texee dee ngoog, ku waroo ngoog, ku goree dee ngoog. Innal insaana la kafurun mubin. Ku weddi njekk ngoog, ku xamut liñ koy doyee ngoog, ku sànk boppam a ngoog. Kon nit ki Yàllaa ko sàkke noonee, sàmme ko noonee ba andi ko ci àddina, wax ko lim ko fi andee mooy wéetal ko te jaamu ko.
Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yaabuduun. Du wërsëg laa bëgg ci ñoom, du la neen. Li ma leen sant mooy nu jaamu ma, te bu ma jaamoo li ma leen di faye mooy musal leen ci sa mbugal, da ko yonent bi alayhi salaatu salaam jàngalee. Kon nag summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin. Kon ginnaaw marxala bu njëkk bi mi xal trop ak tiin ak aju ban ak fam ko jaarale, nga xam ne di ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee min jami ajsal ard la ko jëlee ba nit ñi dikk nuroog suuf soos yi, ñii teey sell, ñii bon, ñii ne ci diggante bi am jikko ju baax ak ju bon, ñi am jikko yu rafet, am ñi am jikko yu ñaaw, ñi ne ci diggante bi. Loola lépp cosaan laa ko waral. Kon Yàlla moo xereñ. Aha.
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما.
Allahu akbar, allahu akbar.
فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر.
La ilaha illa Allah.
فتبارك الله أحسن الخالقين.
Fa tabaraka allahu ahsanu alxaaliqin. Marxala bi ci topp mu ne summa xalaqna nutfa, topp nag ñu sàkk toq ndox woowu, ñu def ko xalaqatan, muy aw lumbu deret, noonu lañ ko firi ci wolof. Xalaqal insana min alaq, comme ni nga xawoon ci aaja démb ca suratul xajj ba tey. Muy ñaareelu marxala bi ci meen mi, muy ci biir waajuru jigéen bi. Maanaam ba mu jógee ci nutfa, na ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee, 40 fan la continuer nekk nutfa, aw toq ndox. Ba 40 fan jeexee, 40 fan ca topp mu nekk alaqa. Gis nga Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak leeralam ci alquran it munu cee ñàkk, ndax Yàllaa ko jox sañ-sañ bi, jox ko wareef bi. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Képp ku bëgg ne alquran rek ngay jàpp, doo ci boole sunna, alquran nga njëkk a wàcc doog wàcc sunna. Te ku wàcc alquran weddi nga Yàlla, boo dee ci loolu sawara mooy sa kër. Ñu ngi ci penc mi di wax nag, waaye ku leen déglu ñu sànk la. Du'aatun ala abwaabi jahannam. Nañ jàpp ci alquran ak sunna, ci ne ko ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon, muy saxaabaam ya ak ña jàngaloon dégge woon, walladina tabauhum bi ihsan. Waaye leneen lu dul loolu ak cànkute la. Te saa suñu amee occasion wax ci dañ cee war di wax, ndax dimbali nit ñi nga xam ne ku wax ñu déglu la, te kuñ déglu topp la. Du ñëpp la dee si déglu, du ñëpp la dee si topp. Ki ñuy topp mooy ki Yàlla topp la. Wattabi sabila man anaaba ilay, topp leen yoonu ki jëm si ci man, topp leen seenu yonente ak ña nga xam ne dañ koo topp topp gu rafet, muy saxaabaam ya, ngeen topp leen ngir dañ leen a dàq topp, ngeen def leen royukaay, dimbandikoo leen, dimbandikoo roy leen ca roy yonente bi alayhi salaam. Loolu rek la. Waaye ki ñuy topp sax fi nihaaya kenn la, mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki ni jaamu itam kenn la, mu Yàlla suñu borom mi nga xam ne moom la ñu war a jaamu ñu ñëpp. Kon Yàlla moom i moo ko def alaqa ginnaaw 40 fan, te ko sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Fa xalaqna al alaqata mudga, nee na alaqa bi ñu def ko mudga. Mudga mooy ab lañ ci, maanaam loo xam ne day mel ne ab sàq mi rek, loo xam ne lu tolloog li xaj ci gimi, maanaam mu nekk morso bu ndaw. Te lii lépp ni ko alxuraan waxee, loolu la ko science trouvé léegi, ba nga xam ne da boo demee ci jëmtukaay yi da ngay mën a gis vidéo yi mu leer naññi. Ñun nag xaaruñu ba science di wax aka saxal ñu doog a gëm, ba ko Yàlla waxee lañ ko gëm. Bal science boobu dikk dëppoog alxuraan moo ci jëlee ndam, waaye alxuraan jëlewu ci ndam. Alxuraan ndamam da ko indaale, ndax waxu Yàlla la. Wa bil xaqi anzalnaahu wa bil xaqi nazal. Moo tax dégg naa benn jàngalekat bu am solo daan na ko wax lu bari, naan la amdaxu alqur'ana li annahu waafaqa al ilma, walakinni amdaxu al ilma li annahu waafaqa alquran. Wax ju riis la wax. Xam nga ñu bari tey dañoo bëgg matérialiser ay yëf yi, maanaam mbir mi ne ba alxuraan waxee rek ngir ñu gëm ko, dañuy wut dem ay gëstu, dem ay laboratoire, nangam nangam, ñu wax gi wax nañ ko, tubaab bi gis nañ ko, nangam nangam, ñu doog koo mën a, ñu doog cee mën a am yaqin. Déedéet, loolu ñun ci la ñu fekkoon. Ñun ba Yàlla waxee lan gëm. Léegi nag kanam gëstu ba sa ba gëstoom egg ci lu dëppoog li Yàlla wax, kooku moo jariñu ci moom dëppoog alxuraan, waaye yokkul alxuraan dara. Da di ne nag nit ki lim gis ak bëtam dana ko dolli yaqin, ndax yaqin moom day loo xam ne day yokk, dafa amul yemukaay. Waaye gëm gi moom am na ba noppi, gëm gu wóoru wóor ne li Yàlla wax mooy dëgg, mooy nit ki fii lay jaar. Te waxoon naa ko démb, junj naa ko, ñi nga xam ne ñooy wax ci wàllu xam-xam bi, ñooy wax ilmul ajinna, Nga xam ne lu jëm ci wàllu membre lañ wax ci wolof, bu nekk ci biir waajuram, étape yi muy jaar ak yooyu, bañ laataa xam yii, alxuraan wax na ko lu yàgg. Ci 19e siècle lañ ko tàmbalee, lañ ci am tàmbalee xam yu leer, ba ci siècle bi jàll, bu vingtième siècle bi lañ ko doog a xam lu leer naññi. Te biñ ci xamee ci lu ci leer naññi itam, biñ dikkee dañoo fekk alxuraan wax ko mu leer naññ. Te alxuraan dafay jaaroon rek, waaye du moo ko taxoon a jóg. Ndax yahdi lillatii hiya aqwam, daa bëgg xamal nit ñi ni ñuy jaamoo Yàlla ak nu ñu koy màggale, waaye jàngale affaire médecine tax koo jóg. Loolu da ko bàyyi ci loxol nit ñi, ñu def seen gëstu, gëstu lu mu leen may, ñu xam ne loolu la xam-xam egg. Waaye adama lu mu ci tudd rek, gëstukat ba gën a mag du ci mën a dindi virgule. Te bu ko ci dindi woon tamit, dañuy xam ne day wax rek uhu, waaye la Yàlla waxee dëgg. Yàlla du wax ba noppi keneen di wax ca wetam wuuteeg ay waxam, say wax di nekk dëgg. Moo tax loolu itam dañuy dool yaqin. Waaw, ñoom yéex nañ koo xam lool. Dañuy wan ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, ndax fa mu nekkoon ca Màkka, ca montagne yooyee nga xam ne boo jàngee histoire siira, laata Yàlla di ko yónni, ñaari yoon képp la génn Màkka tukki, benn bi sax eggul far ba mu dajee nañ koy nettali ci siira Bahira Rahib mu wàññi ko, beneen bi mu laata mu koy yónni mu demoon commerce yi ñëwaat. Kon amu fi jotug dem kenn di ko jàngal dara, mu yër ko ci kenn dara, waaye Yàllaa ko wax yu, wa maa yantiqu anil hawa. Moo tax ñiy wax ci buntu sax li alquran wax ci ilmul ajinna, muy lii muy wax ni atwaaru xalqil insaan, di jéem a wax naan alquran da ko tibbe ci grec yi, yunaan yi, yunaan yoone yi, ña fandoo xam-xam boobu ci jullit ñi tontu nañ leen ba mu leer naññi. Ndax ñoom ay jamono dañoo jàppoon ne doomu aadama ci dereti mbërëg ci lañ koy binde. Loolu yéex nañoo xam ne déedéet, demewul noonu. Dem na ba loolu nekk ay reetaan léegi, xam nañ ne loolu dara wéru ci. Fekk alxuraan wax na ba yàgg moom, ci lu ëpp 1000 at laata ñuy découvrir lii, ne nit ki dañ koy bind ci min nutfatin amshaaj, ci toq ndoxu bu bàyyi ko ci waajuru bu góor ak waajuru bu jigéen, amshaaj, nga xam ne ñooy jaxasoo. Ñoom ko wax ci sóoratul insaan, nga xam ne xoola alxuraan nu ñu bëggee, am nañ saar woo xam ne ñun ñëpp la ko tuddee sóoratul insaan. Alxuraan téere la pour noonu gindinu, waaye wëlbatikuwaat nañu sagalaanu ñu doomu aadama, tudd ñu aw saar ci biir sóoratul insaan, fàttali ñu suñ démb, xamal ñu li ñu indi fii ak buñ ko taxawee fañ jëm ëllëg, xamal ñu buñ ko defut tamit wa zalimin a'adda lahum azaban aliman. Te alxuraan ay waxam day mat. Kon loola leer na nañ ñi, dolli ci li leeroon ne alxuraan ci Yàlla la jógee, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàllaa ko yónni. Ku wax la neen say wax mooy waxi kuy ku tàbbi cib teen, waaye matu laa déglu. Moo tax mu ne fa xalaqna alaqata mudga, fa xalaqna al mudgata izaman. Xoolal boobu itam beneen niveau bi, bi mu defee dogu ndawal woowu ñu defal ko, Yàlla nee na Yàlla mooy def de, kenn bokku ci, defal ko ay yax, nga xam ne yow doomu aadama Yàlla moo la sàkk, du am malaaka lay bal mu lay formé ci biiru waajuru jigéen, déedéet, Yàlla ci boppam ne fa xalaq naa, sans intermédiaire, Yàllaa ko defal boppam. Seetal ñooñu jëf ak ruu kay lay bal malaaka mu def ko ci yow, sàkk bind itam ñeent yooyu mu bind ci yow dañu ko waxtaane woon, waaye Yàlla bind gi lépp ci boppam la ko askanale. Xanaa yow, xanaa kon Yàlla teral na la, xanaa kon war ngaa jéem a delloo Yàlla sa kem kàttan sa lépp sax, na moom ne Yàlla kenn mënu ko fay, waaye nga jox ko li mu moom sa kem kàttan te mooy wéetal ko, bañ ko bokkaale kenn. Moo tax mu ne fa xalaqna fa xalaq mudghata izama, nga xam doomu aadama nekk ci moom ci ay yax. Xoolal Yàlla ni mu la fonke, nga xam ne yax yi dafa mel ne mooy potoy jëmm ji moo ko téye. Xam nga nit am yàpp kese mënut a dox, mënu dara. Ba mu ko defee defal ay yax ba noppi tabax ko, loolu bëti ko ne fa kasawna izama lahma, ñu woddee yax yi yàpp, maanaam yàpp yax. Ñi wax ci xam-xam boobu du sama xam-xam man, dañuy wax ne nit ki buy juddu dana ma li mu am ci yax ci yaram dana mat 270 ay yax, yax yi nit ki rek 270. Xoolal xam, xool loolu, xool loolu, te lu nekk Yàlla fa mu ko teg mënu faa ñàkk fi ne. Waaye buy màgg nag day évoluer di melee lu jaxasoo ci liñ koy waxee ñoom, ba mujj nekk bu dee mag la ay 206. Maanaam kon yax yu bari moo nekk si jëmm, Yàlla moo ko ci def. Yax bu nekk ci nopp yaag, tàmbale ci bopp baag, kàngu bopp maag, maanaam sikkim baag, loxo yaag, tànk yaag, cër yëpp mu def ay yax, mu téye ko mu dëgër dëgër, nga xam ne booy jàpp dara da nga koy mën a téye, concentré wu téye mu dëgër. Mu wëlbatiku nag taar la yax yi nag, wodde ko ndawal gi mu ko wodde. Te li ci yéeme mooy boo xoolee fu nekk la mu fa def. Xalaatal rek masalan tey loxo ni ko Yàlla bind, biir loxo bi, lii bu fekkoon da ko def ni mu def ginnaaw loxo bi, est-ce que booy lekk lu tàng du metti ba ëpp? Waaye xoolal deret bi mu ci def, nga xam day mel affronté. Xoolal bopp bi ni mu ko bind def ci kawar, nga xam ne saa yoo watee mu saxaat fi ne mënuñu dara. Booy yanu ak kawar sax balay loolu taar gi balay taaral. Xoolal fi mu def nopp yi ak nopp ni mu ko defee mu noonu, bu ko def am yax bu di gànn nii ngay dox di wengulu ndax dana neex. Maa boo ko toppee day gudd.
Xoolal bakkan ni mu ko def, loolu nga xam ne lu nooy la ak nuuru bakkan bi, pax yooyu noonu mu ko def, ak maanaam tuñ yi mu def ko mu nekk lu nooy mel na kubéer, def bi ñu ba xoolal bëñ matière boobu fi ne lu mu doon ci nit, nga xam ne benn la, mu defal la ci fanweer ak nangam, nga am boo boolee ci kaw ak suuf ngay sàq bi, bëñ yi mu def ko ay bëñ yu wuute, bëñ yi dagg yuy riic yuy jàllale, maanaam foofu ab usine bu mag moo ne foofu di liggéey liggéey bu rafet. Xoolal wanaasukaay, xoolal noyyikaay, nga xam ne ñoom ñaar fi ne dañ dende te duñ benn. La ilaha illa allah. Ak fi muy jàll ak caf ko yi nga yëg booy lekk dara, loolu lépp bu programme ko sa biir. Ana ko man li? Kenn ku dul Yàlla, Yàlla rek la. Kon fa kasawna izaama lahman, maa ngay sori ndax Yàlla ci bopp moo yéeme. Doomu aadama bopp doy na ko xalaat ngir mu xam sax Yàlla, xam ci lu bare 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 bare. Mu ne summa ansha'naahu xalqan aaxar, léegi nag ñu def ko nag bind xal, bind bu mat, bu lépp matee nag ñu defal ko ruux, waxtu génnam jot Yàlla génne ko. Moo tax li ci tegu rek moo ci war a tegu, fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin. Màggal na boppam ne mooy kuy sàkk ak di créer, moo la dàq, moo la dàq créer. Ndax ku dul moom sax lam sàkk ca nga jël di jéem a composé ay mbir, waaye moom nag day sos ci boppam yoo xam ne jëlewu ko ci kenn, moo sàkk min adam. Ku dul Yàlla nag da ngay defar min wujud, da ngay fekk lu Yàlla def ba noppi nga wut sa matière première yoo xam ne Yàllaa ko sàkk, nga jéem caa defar la ngay defar. Te sax la ngay defar xel ma nga koy defee rek, loxo yaag mooy yëpp itam mbindeefu Yàlla la ba tey, ak yow mi koy defar nga mbindeefu Yàlla, mu boole leen moom. Xanaa kii mooy buur képp. Fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Moo tax sax ci nettali leen saxaaba yi dañuy nettali bi aay ji wàcc laata muy daanu rek dañu wax fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin, maanaam bi aay li alquran wax daf leen yéem ba liñ doon wax far alquran bi mu daaneele aay ji loolu far daanu. Loolu dañ ko nettali ku mel ne Omar ibn Xataab radiyallahu anhu, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Moo tax nañuy wax tabarakallahu te bàyyi tarkalla. Tarkalla moom wax ju kenn xamul la. Loolu la tabarakallahu boo ko waxee am nga tuyaaba ndax yaa ngi màggal Yàlla. Tabarakallahu rabbul alamin, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Waaw, tabarakallahu, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin.
ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Déggal summa, maanaam ni muy jëfandikoo sax araf ataf yi day wane ne itam lii lu diire la. Xam nga fee fa xalaq naa, fa xalaq naa la du wax, di andi faa, fii nag day andi summa. Xam nga andi na summa xalaq naa du fa alaqatan, fa xalaq na al alaqata mudga, fa xalaq na al mudgata izama, fa kasawna izama laxma, summa ansha'naahu xalqan axar. Summa xam ne ci wax arab ne lu day wane ne li jiitu dafa diire, dafa ñëw ba jàll ab diir, li ci topp doog a ñëw. Boo nee jaa Zaydun summa Amrun, mooy Zayd ñëw na ab diir, Amrun doog a ñëw. Kon fii bu nee summa ansha'naahu xalqan aaxara, daal ne summa innakum ba'da zaalika la mayyituun, li muy tekki mooy diggante fam ko defee mu nekk jëmm ju mat ba génne ko ci àddina ba muy faatu ab diir la, mën naa gudd fan, mën naa gàtt fan, waaye ab diir la. Moo taxoon summa innakum ba'da zalika, topp yéen nag ginnaaw loolu yi Yàlla sàkk leen sàkk gu xereñ gu mat googu gu rafet googi, da ngeen di dee de, la mayitun. Te dee moom du xabaar boo xam ne kenn ko ci sàkk, ñun ñëpp xam ne dañuy dee, waaye la ci ginnaaw dee nag fa la jëm ak ñun, mooy summa innakum yawma alqiyamati tubaasuun, topp yéen it bis penc dañ leen di dekki. Kon ba tey lim doon saxal ci aay ji ñu jëloon démb ci ayyuhan naas in kuntum fi raybin minal ba'si, mi ngi koy saxalaat fii di wane ne ku la sàkk ci anam gu xereñ gi jaarale fi mu la jaarale, war ngaa xam ne kooku bu la reyee ne naa la dekkil, mën na ko, yomb na ko lool. Bu ko defee la ca xa ginnaaw xam nga mooy bi ngay dund nga xam lii tax boo dajeeg moom nga mucc nga nekk ca, te mooy nga wéetal ko jaamu ko moom rek, nga wéetal ko jaamu ko moom rek, te jaamoo ko ci li ab yonente bi andi alayhi salaatu wasalaam. Kon bëggoon naa ñu jàll ay yooyu maasale waale ko, maa ngi tuub sax baatu maasale na alxuraan ci la ñuy wax, waaye eggale waale ko kon, waaye xam naa waxtu moo ni dem, dañuy wax na rek kon ay yi nga xam ne moom la ñu am tey, Yàlla suñu borom fàttali nañu ci lu mel lam ñu fàttali woon démb, wala boog lañ fàttali ko woon ci ay yi ñu doon jàng démb, mooy wan ñu ne am na fu mu nu jaarale ba andi ñu àddina, muy jaaruwaay bu doy waar bu yéeme, buy wane kattanam moom Yàlla, di wane ak màggaayam, di wane itam ak xereñam, waaye di wane ak mbaaxam, di wane fonkeelam ci doomu aadama, waaye di wane yeneen jàngale yu yaatu, waaye di wane ne itam koo kii def lool yi moom rek moonu moom, moom la ñu war a delloo suñu mbir jaamu ko. Kii di ko xibaar ci alxuraan it ci waxu Yàlla, moom itam alxuraan ji mu andi ñu xam ne waxu Yàlla la, du waxu kaneen. Waaw, ndax Yorutoon yenn machine wala ay appareil yu koy xamal lii, te bi mu ko indee jot li ñu ko ci alxuraan, ci waxu Yàlla bi xam-xam dikkee lu mu dox doxit day dikk rek di dëppoog moom, wala lu ci wuteeg moom ñoo xam ne loola moo dul dëgg, waaye alxuraan mooy des nekk dëgg. Alxuraan jamono du ko jiitu, waaye day jiitu jamono di ko wammat. Lu ñu xam ci xam-xam bu am njariñ du mën a wuute mukk alxuraan, ndax benn alxuraan waxut ca loola faram fàcce, wala lam ca wax junj ko, buñ ko dëppalee ak lañ gëstu dañuy fekk ne noonu la. Loolu mooy li nga xam ne moom lu jullit war a doxee, donte ñun nag duñ xuus ci buntu boobu, ndax li ma koy wax saa su nekk rek, tere loo jàngul moom tere bu ñaaw rek lay wane. Waaye daal Yàlla dañoo bëgg a fàttali kiimtaanam ci doomu aadama ak kattanam ci ni bind doomu aadama ak xereñam ci ni bind doomu aadama, ngir doomu aadama mën a xam ne kooku mooy boroomam, mooy ki nga xam ne moo ko sàkk. Moo tax mu ne wa min ayatihi, gisoo ba mu jëm bay wax sa Ruum, bokk na ci kiimtaani Yàlla an xalaqakum min turab, ci suuf la leen sàkke, ci kiimtaani Yàlla la bokk. Nga dégg ne kon yor na yeneen kiimtaan yu dul yow, waaye yow ca nga bokk. Wa fi ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum afala tubsirun. Mu ne suuf si, adduna si, ay kiimtaan nga ci tegtali tawxid ñeel ñi wóolu Yàlla, ñi gëm Yàlla. Wa fi anfusikum, ba ci seen jëmm yéen nit ñi. Moo tax fii ay ci suñ jëmm yi la doon wax. Yàlla def suñ jëmm yi muy jëmm yuy jëm ci Yàlla, di fa te di fa jëmlu, te bu ñu fa eggee itam am fa ngërëmam, ba bañ faa dajeeg dara lu ñu naqari. Yàlla nangu seen ko, nangu seeni koor. Xam naa kon buñ ñëwaatee ay yooyu ci topp moom lañ ciy tegaat, donte bëgg nañu ko jël tey waaye bëgguñu guddal lool. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala.